Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñu boroom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Nu ngi ziyaare kilifa ak barab bi, Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Cheikh Sidil Mokhtar, di ko ñaanal suñu boroom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ziyaare bu baax kilifa ak jataay bi di Serigne Cheikh Baara moom Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne moo tàbb si léegi ci jataay bi. Jël suñu nuyoo yi ñuy nuyu mbokk yi ak ziyaar yi, teg ko ci loxol Cheikh Mamadul Bachir mi nga xam ne moom lañ doon jokkool, di jaarale ci moom nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel yi ak rafetlu liggéey bi ak jataay bi, jëmale ko ci mbokk yépp. Di jégalu bu baax jataay bi ak kàddu yi, ni ko mbokk mu baax mi wax léegi. Waxtaan wi, thème bi ñu joxoon mooy al israaf wa tabdir fi munasabati al ailiya, mooy yàq gi nga xam ne ñi ngi koy def ci sunu xew yi. Mu doon thème boo xam ne thème bu ñëw ci jamonoom la, thème bu jar a waxtaane la ci barab yu baree bari, ndax nu ñëpp yëg nañ ne jafe-jafe la bu am ci société bi, mel ni tawat joo xam ne dafa chronique ci nun. Ñu xam ne lii moom baaxul ci nun, waaye mënuñu ko bàyyi. Bokk na ci li war a tax ñu waxtaane ko mooy jamono jii ñu nekk, ñu bari xam nañ ne jamono ju jafe la. Koo waxal danaan la xaalis amut, dëkk bi dafa dëgër. Ba ñu jiite réew mi sax, fu ñu toll ñu ngi def ay pexe ngir wàññi dépasse yi nga xam ne moom la ñuy dépassoo ci wàllu nguur gi. Beneen ba ca des mooy ñi gën a loru ci yàq googu mooy ñaar ñi gën a mat a taxawu ci société bu mën a doon, mooy gone ak jigéen. Gone yi mooy ñi nga xam ne ñoo toll ci takk soxna, ak jigéen ñi nga xam ne ku ne xam ne dañoo néew doole, ñu jar jàppale lañ, te ñaar ñooñu ñoo ci gën a loru. Bu ko defee nag, xam ne yëg ne tawat la ju ne ci ñun, yëg ne itam lu fi war a jóge la. Loolu moom koo waxtaanal ci noonu, moo xam mbooloo bi mbooloo mépp la wala ay benn benn, dalay wax ne la moom lu wér la, lu jaaduwul la, lu am ci société bi. Dalay wax ne itam lu ñu fi war a jëlee la, waaye dalay ci tegal ne mu ne su ko bàyyi. Moo waral ñu war cee waxtaan. Bu ko defee ñu xool yan bunt la ñuy jaar ba mën a génn ci loolu yi. Bu ko defee baat yi nga xam ne moom lañ ñu jox muy al israaf ak at tabzir, ci la ñuy jéem a jaar jaar bu gaaw xamle mooy lan. Al israaf dañuy wax ne mooy jéggi dayo wala ëppal ci mbir moom mën a doon. Borom xam-xam yi ku ñuy wax imaam Kafaw yi wax na ci, nee na al israaf huwa sarfu shay fi ma la yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi, mooy def lañ la def loo ba noppi dolli waat ca leneen luñ la def loo wut. Nee na loolu moo tudd israaf, maanaam def nga liñ la def loo waaye da nga caa yëmut, da nga caa yokk lu ci mënoon a ñàkk. Raaxi bi wax ne mooy tajaawuzul xadd fi kulli fi'lin yaf'aluhu al insaan, mooy jéggi dayoo ci jëpp jëf yoo xam ne nit da koy jëf rek, mën nañ ko tudde israaf. Waaye nag wa in kaana fi l infaqi ashhar, donte ci wàllu joxe, ci wàllu dépense ci la gën a fese. Imaam Jurjaani wax ne mooy infaqul maalil kabir fi qaradil qasir, mooy alal ju bari nga jël ko def ko ci mbir mu ñàkk solo, moom la ñuy tuddee israaf. Ibnu Abidi wax ne mooy sarfu sayi fi ma la yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi, dépassé alal ci lu mënoon a ñàkk. At tabzir nag wuute na ak israaf. Israaf moom def nga fañ la defloo waaye da nga caa ëppal. Tabzir nag mooy da ngaa def alal ji fuñ la ko defloo wut, moom mooy dépassé alal ci mooy yàlla wala ci loo xam ne day jur fitna wala lu amul benn njariñ, moom la ñuy tuddee tabzir. Moo waral suñ borom tabaaraka wa taala ŋàññe ko ci alquranul karim. Sëñ baa ngi koy junj léegi, baat bi rod na lu baree bari ci téere bi yàlla bi, bokk na ci rod na ci 23 yoon. Bu gis alquran di ko seet, al israaf ak baat yi nga xam ne ñoo xaroo ci moom rod na ci 23 fois. Yim ci rod yépp nag, bu ci ne suñ borom aw ŋàññi la ci teg, mbugal la ca dige, ay bakkaar la wane ne ki koy def moom la ci amee. Ahlul israaf sax, gaa yi nga xam ne meluñ nañu war a mel, ñoom la yàlla tuddee ahlul israaf. Bu ko defee Ñi nga xam ne mooy ab atteem, boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ne ci ne du lu dagan, lu araam la. Am sax ñu ko dugal ci li ñuy tuddee bàkkaar yu mag yi, alkabair, ya kabiratun min kabair dunub. Ndax lan? Bu ñu ko duggee ci qaayida bi nga xam ne mooy wane ne lii bàkkaar bu mag la, mooy suñ borom tere ko, ni ko Sëñ Abdou Lahad Mbàkke waxe woon, yàq suñ borom bëgg ko, dane bëgguma ko, tere naa ko, bëgguma ko, bëgguma ñu koy def, tere naa ko, bëgguma ko, bëgguma ñu koy def. Mooy wala tusrifu, bu leen yàq. Waxaa ne innahu laa yuhibbul musrifin, innahu laa yuhibbul musrifin, bu leen yàq ndax bëgguma yàqkat yi. Kon buñ ko dugalee ci bunt boobu, dañ koy boole ci kabairu dhunub. Gis na itam mbir la moo xam ne gaa yi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, suñ borom ay musrifuuna la leen di tudde, ay yàqkat. Bañ a bokk ci ahlul israaf, mooy ñi suñ borom di tuddee ahlul israaf ñëpp, mooy ñiy tudde bak maanaam kàccoor yu mag yi. Tàmbaleel ci Firawna mi nga xam ne suñu borom daa wax ne wa inna Firawna la aalin fi lardi innahu la min al musrifin. Firawna kat dafa nekkoon ci kaw suuf si di yàq, moom ci ahlul israaf la bokk. Cheikhuna Ahmad al Xadim am na naar boo ko mas a laaj ne ko fan la Yàlla waxee ne Firawna dina dem sawara, ngir bëgg koo piyaase ci wàllu déggam ak alquranul karim. Sëñ bi ndax suñ borom yaqdumu qawmuhu yawma alqiyamati fa awradahum naar la suñ borom wax. Firawna day jiital nitam ñi ba tàbbal leen sawara, waaye waxut ne day tàbbi, ba tàbbal leen sawara. Naar bi ne sëñ bi fan la suñ borom waxee ne Firawna day tàbbi sawara? Sëñ bi ne ko wa inna Firawna la aalin fi l ardi innahu, mu ne ko la min al musrifin. Mu ne ko wa anna al musrifina humu, mu ne ko ashaabu naar. Mu ne ko jeex na. Nga xam ne day wane déggug sëñ bi alquranul karim. Ñi nga xam ne ñooy ahlu shirk, ñoom suñ borom nee na ci waa ahlul israaf lañ bokk. Waaye ñi ñuy tudde sax, wal iyaazu billah, ahlul liwaat, muy ngóor jigéen ñi sax, ñoo la leen di tuddee, leen tuddee innakum la taatuuna al fahisata wa antum tubsirun, innakum la taatuuna rijala sahwatan min duni nisa bala antum xawmun musrifun. Nga xam ne toujours rek gaa yi nga xam ne ñoo gën a ëppal ci ak mooy Yàlla ak mbewte, baat boobu la suñu borom di jëfandikoo ci ñoom bu leen di ŋàññi. Bu ko defee loolu moo ñuy dikkal nag ci ñu ñëw ci li nga xamee ne noonu la ko lislaam tere. Alquranul karim tere na ko bu baax fu baree bari: wakulu wasrabu wala tusrifu, lekk leen, naan leen, bu leen yàq. Wax na ne inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana sheytaanu lil insaani kafura. Ñi yàqkat yi ñooy mbokk seytaane, te seytaane moom maanaam noonu doomu aadama la, waaye itam ku weddi njekk la moom seytaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wakulu wasrabu wa tasaddaqu min xayri sarfin wala maxila, lekk leen, naan leen, saraxe leen, waaye bu leen ëppal, bu leen nay. Am na fu mu waxaate ne ci hadis boo xam ne Jaabir ibn Abdul Saadu ibn Abi Waqaas moom la romboon muy jàpp, mu ne ko ma haza al israaf, waa yàq gi nga yàq ndox mi nag. Saadu ne ko afil wuduy israaf, ndax ci njàpp sax am na yàq? Yonente bi ne ko wa in kunta ala nahrin jaar, boo nekkoon ci géej gu barim ndox sax ak dex di jàpp, suñoo yàq ndox mi. Loolu day wane ne nit lu mu bari le suñ du tee mu du tax mu sañ ko yàq. Bokk na ci hadis bi mu wax ne inna Allaha yakrahu lakum salaasa, Yàlla sib na ci yéen ñett yi: xiila wa qaal wa idaatul maal wa kasratu sual. Maanaam sib na ci yéen ñett yi mooy wax ju bari ak sànq alal ak lan ak bari ab laajte ci lu amul aajo. Hadis bi ñu wax ne day wattu ñetti mbir. Day wattu li ñuy tuddee al lisaan, xifzul lisaan da cee feeñ, waaye xifzul amwaal da cee feeñ, muy wattu alal, sàmm alal, waaye xifzul karaama mooy wattu tedd ngay nit ki ba du wër di laaj laaj goo xam ne loruwu ca. Ñett yooyu la xadis bi di tere, waaye li ñu yitteel ci xadis bi mooy idaatul maal, mooy sànq alal. Cheikhuna Ahmad al Xadim tere na ko, wax ne wa in wajadtaha fala tudayyaa wa man yudayyihi al xalaala duyyaa. Boo amee alal, dajale ko ba am ko, bu ko sànq, ndax ku sànq lu lew ñu sànq la. Bokk na ci nag ay sabab yoo xam ne mooy tax ba nit ki doon ab yàqkat. Sabab yooyu bokk na ci réere njàngalem diine lislaam. Réer mooy ummul fawaxis, aljahlu ummul fawaxis. Nee nañ réer mboolem Ñaawteef yi mooy seen ndey. Ndax ki réer moom day jàpp ne li muy def noonu la, fekk ne la muy def du noonu. Moom la ñuy tuddee al ghuruur, mooy ak waru, moo di def dara ba noppi jàpp ne noonu la, fekk doonul noonee. Bu fekkoon ne réer gis na, xam na, dina xam ne suñ borom tabaaraka wa taala nii mu tëkkoo way yàq yi, pertaangay àdduna ak rëccu ak mbëggalum àllaaxira mu metti, bu boobaa du bokk ci yàqkat yi. Suñ borom nee na: wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsuta kullal bast fa taqudu maluman mahsura. Bu leen jël seen loxo yi gëx ko ci seen baat yi, mooy doon ay nay yoo xam di ngeen joxe. Waaye wala tabsuta kullal basti, bu leen tàllal rek di joxe rek di joxe rek, bu leen kon fa taqudu maluman mahsura. Ñaar moo leen di dal, mooy dañ leen di yedd ba noppi da ngeen di perte, mooy li ngeen doon def Yàlla taxut, du ngeen ci am fayu Yàlla ba noppi da ngeen koy ñàkk ci àdduna. Mooy ki yoroon alalam ju baree baree bari di ko yàq di ko yàq ba xëy benn bis daanu, amatul dara, day rëccu àdduna ba dajeeg Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, mu boole ko ci yàqkat yi nga xam da leen di mbugal itam. Boobaa mu doon beneen rëccu bu mag a mag a mag. Bokk na ci li mu wax ne wa annal musrifina humu asaabu naar, ñi nga xam ne ay yàqkat lañ ñooy waa sawara. Kon bu xamoon du bokk ci yàqkat yooyu. Bokk na ci li mu wax ne melal gi melal yàqkat yi ne ñooy mbokki seytaane, bu fekkoon ko xam la itam du nangoo bokk ci mbokki seytaane yooyu. Kon bokk na ci itam suñ borom tabaaraka wa taala wax ne mu bëggut yàqkat yi, innahu la yuhibbul musrifin. Waaye suñ borom feddi li bu baax a baax tagg ñi nga xam ne bu ñuy dépassé dañ cey digg doomu, walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawama. Ci ibadu Rahman yi nga xam ne doon na leen junj, mooy jaami dëggi dëggi jaami Yàlla yi, bokk na ci ñam ñam leen melale mooy bu ñuy dépassé, ida anfaqu lam yusrifu, du ñu yàq, waaye walam yuqtiru, du ñu nay, wa kaana bayna zalika xawaama. Diggante boobu la ñuy nekk, diggante yàq ak nay, mooy dinañ joxe waaye nag fañ war a yem fa la ñuy yem. Bu ko defee ñu gis ne itam maa ngi koy tudd léegi, yonent bi aleyhi salaatu wasalaam la aay yi nga xam ne hadis yi nga xam ne andi na ko ci ak Cheikhuna Ahmad al Xadim yi nga xam ne noonu la ko bañe woon. Bokk na ci sabab yi nga xam ne day waral yàq itam mooy li ñuy tudde ganuk alal, mooy koo xam ne dafa ñàkkoon ba xëy rek alal daal di koy gane si. Léeg-léeg loolu dana ko dugal ci yàq alal ngir lan? Wane ne moom léegi ko am la, génn ci ak ñàkk. Bokk na ci yooyu ànd ak way ñàkk yi. Sëñ bi daa waxoon ne lu la të àndal ak ña koy def, bu yàggee nga def ko ànd ak ñoom. Yonent bi aleyhi salaatu salaam wax na ne almaru ala diini xalili falyandur ahadukum man yuxaalil. Nit ku nekk diine xaritam lañ koy àtte, kenn ku ne ci yéen na xool ñami xaritool, ñami àndal. Kon booy ànd ak ay yàqkat itam, bu yàggee nga bokk ci yàqkat yooyu. Bokk na ci bëgg a fés ak bëgg a puuk réew. Am na ñoo xam ne jataay buñ toog, buñ sañoon ñi ñëpp ñoom la ñuy bàyyi xel, moo waral ñuy jël seen alal di ko joxe te Yàlla taxut, di ko joxe ci mbooloo te Yàlla taxut. Loolu bokk na ci liy waral yàq moom itam. Te mbokk yi, alal kat nit dina ko ñàkk léeg-léeg ba noppi du ci am sax far fayug Yàlla, waaye daani Yàlla la ci am. Moo tax bu ko amee daa war a bàyyi xel li sëñ bi waxoon ci Masaalikul Jinaan, wax ne: amma xaraamuha fa tardun wa xijaab wa siddatul xirmaani aydan wa adab wa subuhatuha itaabun fi lqiyaam wa zulumaatun wa qisaamun wa malaam aqsu xalaaluha gada tafaaquran gadan xisaab wa aqsuhu takaasuran gadan xiqaab. Nee na kii am alal ju araam, nee na alal ja mbugal la koy jural ak suñ borom xañ ko yërmande Yàlla ak def kiiraay digganteem ak moom. Bu dee alal joo xam ne ju lënt la, nee na ay yeddel la koy jural ëllëg yowmal xiyaam, ak ay lëndëm lëndëm ak ay xuloo ak ay yeddeel. Bu fekkee alal joo xam ne dafa lew la, mu jël ko ngir puukaréew, faaw suñ borom isaab ko. Bu ko jëlee ngir ëppalante ci àdduna, nee na mbugalum Yàlla ma ngi koy xaar. Kon day mel ni alal moom, Seydina Ali moo ko waxoon, bayit yi sëñ bi woy moom la Seydina Ali waxoon ne moom maanaam lu lew la dañ koy isaab, lu araam la du lay jural xiqaab. Bokk na ci réere nag li ñuy tuddee xiimatul maal, mooy alal. Nga réere lan mooy alal, maanaam importance alal. Mbokk yi, alal lu am am solo la ci dunduk doomu aadama bi. Alal xéewal la ci xéewali borom bi tabaaraka wa taala, bokk ci xeet yi nga xam ne suñ borom nee na mooy zinatu dunya, al maalu wal banuuna zinatul xayaati dunya wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaban wa xayrun amala. Waaye rukkunu la min arkaadi diin, maanaam benn ponk la ci ponk diine. Moom alal benn ponk la ci ponk diine. Arab yi daan nañ ko lépp di wax ne almaalu qiwaamul amal, alal ci la ñuy taxawale lu mën a doon. Am ñu wax ne al maalu qiyaamul xayaa, alal Ci la ñuy taxawal ak dund. Alal ci la ñuy taxawal ak dund. Kon lu am solo la ci dundu doomu aadama bi. Nekk gim nekk di ponkub diine lu ñu xam la. Moo tax nga dégg suñ borom tabaaraka di wax ne wala tutu sufahaau amwaalakum allati jaala allahu lakum qiyaman. Bu leen jël alal, doonte kii waajuram daa wàccub liggéey mu am ca miraas ma, waaye xel mi neexut, bu leen ko ko jox mu di ko yàq, ndax alal qiyaman la, maanaam lu am valeur la, lu am valeur la. Ibnu Kasir wax ne ay taqumu biha maaishuhum min at-tijarati wa xayriha, ci la ñuy taxaw li ñuy tëdd commerce ak suñu jëf àdduna yépp ci alal lañ koy jëfandikoo, kon kenn suñu ko yàq. Nekk gi mu nekk di benn ponk ci ponk lislaam yi, mën nañoo jàpp ne ñetteelu ponk lislaam rukun maaliya la, muy zakka, muy azaka. Nit ki balaa mën a génne azaka day am alal ba noppi, te génne azaka, mbokk yi, ku ne xam na ne lu am solo la ci lislaam. Waaye ginnaaw bu azaka jàllee, mboolem ponk yi lislaam yépp dafa laaj alal, dafa laaj alal. Ñun ñëpp xam nañ ne julli bala nga koo def, jàkka ja nga koy defee, alal moo koy taxawal. Waajtaay yéer ya ngay sol ak yépp ci alal lay génne. Li nga xam ne moom moo di aj Màkka, moom lépp alal la moom. Bu dee wàllu waqfu ak li ñuy tuddee jihaad ak li ñuy tuddee maanaam amalul xayr, yépp ci alal lañ koy defee. Kon alal lu am solo la loo xam ne ku ko xam doo bokk ci ñi koy yàq. Doy na sëkk rek ci alal teraangaam ak soloom mooy nit ki day tax nit ki mën a sàmm li ñuy tudde honneur, maanaam honneuram, muy maanaam karaamaam, sàmm li nga xam ne maanaam teraangaam, mu sàmm ko ba nga xam ne kenn du ko xeeb, du wër di laaj, du wër di sàkku ndimbal, waaye day dimbalee sax, day joxe far. Moom du laaj waaye day joxe. Sahih Buxaari yi am na hadis bi ñëw, yonte bi wax ne xayru al yadul ulya xayrun min an yadi sufla. Loxo bi ne ci kaw moo féete, moo gën loxo bi ne ci suuf. Loxo bi ne ci kaw mooy ki am alal di joxe, loxo bi ne ci suuf mooy ki nga xam ne moom mooy laaj. Wax na ne wabda bi man taxuulu wa xayru sadaqati an zahri gani wa man yastaxfif yuxifuhu llah wa man yastaxni yuxnihi llah. Nee na booy joxe na nga joxe ngir jëm Yàlla, waaye boo ñàkkee itam na nga fexe ba na nga doyloo Yàlla, ndax képp ko doyloo Yàlla, Yàlla jox ko lu ko doy. Képp ko fegu, suñ borom tabaaraka wa taala sàmmal ko li nga xam ne moom mooy karaamaam. Bokk na ci lam waxoon ne laa xasada illa fisnatayni, deesut iñaane wala deesut ñee ñu dul ñaar ñi: rajulun ataahu llahu maalan fa sallatahu ala halkatihi fi lxaqi, maanaam ku Yàlla jox alal mu di ko dépassé ci lu neex Yàlla, di ko dépassé ci yoon Yàlla. Wa rajulun ataahu llahu alxikmata fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha, ak koo xam ne Yàlla da ko jox xam-xam mu di ci atte di ko jàngale. Nee na àdduna ba mu daj ñaar ñi dong ñoo fi jare, ñoo fi jare ñee, borom alal ji ak borom xam-xam. Dafi bi muy wax borom alal la jiital. Suñ borom tudde na ko fadlullahi, moom alal ngëneelu Yàlla. Fa ida qudiyati salaatu fantasiru fi lardi wabtagu min fadlillahi. Bu ngeen jullee ba noppi ni ngeen tasaaroo ci suuf si dem fàggu ji ngëneelu Yàlla, muy alal jooji. Tudde na ko, jiital na ko itam ci jihaad: wa axaruuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadlillah. Nee na ñenn ñi dañuy dox ci kaw suuf si di lan dem di fàggu ji ngëneelul Yàlla, fàggu ji alal. Wa axaruuna yuqaatiluuna fi sabilillah, ñeneen ñi dox ci kaw suuf si dem ci jihaad fi sabilillah. Kon bu ko jiitalee ci jihaad, wane na lu am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ahlul maanaam fuqaraul muhajirin dañoo ñëw ci moom ne ko sahaba ahlu dusuuri bil ujur wala bi darajatil ula, ñi am alal yóbbu nañ yiw wa, ndax ñoom day buñ laajee ñooy joxe, bu ñu laajee dépasse yoonu Yàlla ñooy joxe, bu xare yi ñëwee ñooy waajal xare yi, nangam ak nangam, wax yu baree baree bari. Yonent bi ne leen loolu dëgg la, waaye dinaa leen déey loo xam ne da ngeen koy def, bu ko defee digg leen ko rawee, mooy bu ngeen jullee tee ba noppi dee leen def subhanallah 33, alhamdulilah 33, allahu akbar 33. Ñu taam di ko def ba mu yàgg, way am yi daal di koy dégg di ko defandoo ak ñoom. Ñu ñëw ne ko yonent bi kat lañ doon def ñee ña ngi koy defandoo ak ñun, te ñoom dañuy julli ni ñun, di woor di ñun, di def lu ñu mënta def ci alal. Yonent bi lu mu leen tontu? Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Loola ngëneelul Yàlla la, Yàlla moo koy jox ko sopp. Kon alal, mbokk yi, lu am solo la. Waram xam-xam yépp daje nañ ci ne moo ngi bokk ci juróom yi nga xam ne dañ ko war a sàmm, mooy li ñuy tuddee ad daruriyat al xamsati al kubra, mooy ad diin la, an nafsu, al aql, an naslu, al maal. Mooy diine la ak bakkan akum xel Ak ngiirte ak alal yii moom dañ ko war a sàmm ci kaw suuf, yooyu ci la bokk mbokk yi. Suñ boroom tuddee na ko jamaal, walakum fiha jamaalun hiina turixuuna wa hiina tasraxuun. Mooy taarub àdduna moom alal jooji yi mooy tax nga mën a am darajay wala ngëneelul infaq fi sabilillah. Lu am solo la moom infaq fi sabilillah, muy joxe sa alal ci yoon Yàlla. Suñu boroom digg na ci ne benn boo joxe dinaa la ko fulal 700. Mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin wa anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaaf liman yasha wallahu wasiun alim. Suñ boroom tabaraka wa taala nee na ku joxe benn, da ngay mel ni ku jiwoon benn pepp, benn pepp boobu am juróom-ñaari pepp, juróom-ñaari dugub, dugub ju ne ma def ci 100 pepp. Kon benn nga joxe woon am nga juróom-ñaar 700. Suñ boroom nee na ñi koy def laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon, du ñu jàq ëllëg yawmal xiyaam, du ñu tiit. Alladina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Waaye gis ngeen itam nit gi day génne àdduna lu yàgg yàgg yàgg, ab yool di ko fekk fa mu nekk, alal moo ko mën a may. Iza maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa thalaasa: sadaqatun jaariya aw ilmin yuntafahu bihi aw waladun salihun yaduhu lahu. Kon alal lu am solo la loo xam ne ku ko xam doo ko yàq. Seydina Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu mi ngi amee woon daraja ju rëy joojee ci alal, joxe alal. Yonente bi ne maa darra Usmaanu maa amila ba'da al yawm, Usmaan mënatul a def lu naqari Yàlla ci kaw suuf, te loolu moo ngi ko amee woon ci joxe alalam ci yoon Yàlla. Sëñ bi dégg ngeen ko ca raaya: baata nabiyu ila fajrin yaruumu lahu ridan min Allahi za tafdili kubbaaru wa fihi qaala nabi Usmaanu yasfau fi sabina alfan wa kullun xaqahu naaru. Nee na yonente bi daa fanaan di ko ñaanal ba bët set. Keroog bi mu waajalee jaysh bu mag boo bii, yonente bi di ko ñaanal ba bët set, daal di wax ne Ousmane dina ràmm 70,000 nit yoo xam ne sawara yeewoon na leen ba nopp, te loolu moo ko amoon ci infaq fi sabilillah. Gis nañ ci suñu yoon wii Cheikhuna Ahmad al Xadim lim daan joxe ci alal, nga xam ne moom ñi ko tagg ñëpp liñ ko taggee mooy joxe ci yoon Yàlla, waaye luy jëm ci wàllu yàq moom mosu ko nangu, mosu ko digle. Dégg ngeen la ko naar boo xoon Cheikh Sidiya: mimman yara nafa al anaami faridatun fi dahrihi wa zakirina Allaha. Daa bokk ñi jàpp ne dimbali nit ñi farata la, ni dudul Yàlla nekkee farata noonu la nekkee farata. Gis ngeen magam ñii mu nekkaloon noonu lañ meloon, ku mel ni borom Daarul Muxti, ku mel ni maam Cheikh Anta, ku mel ni tabarakallahu maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñeneen sëñ Ndumbe ak ñeneen mag ñi nga xam ne njabootam yi nga xam ne ñoom la ñu xam, ñoom ñëpp ku ci ne ci loolu nga nekkoon, jël sa alal di ko joxe ci yoonu Yàlla. Lépp loo am, jàpp ne alal moom jumtuwaay la bu ñuy jënde ay ngërëm, waaye du lu ñuy def di ko puukaréew ak di ko yàq. Loolu lañ jàppoon mooy la woykat boo wax maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko: am ngay ngërëm, am ngay dërëm, am ngay ngërëm, faf say dërëm jëndee ngërëm, loo ma sa am tàbbal këram, ay junni daal nga daan joxe. Mooy ñoom dañoo xamoon ne dërëm jënd ay ngërëm lay jariñ, jënd ay ngërëm lay jariñ, moo taxoon ñu jël seen alal di ko jënde ay ngërëm. Bokk na ci ni ñuy xeebe société bi léeg-léeg nag ku ñàkk, bokk na ci liy waral yàq gi léeg-léeg, mooy képp koo xam ne ñàkk nga, fañ lay teg day suufe lool. Moo tax boo génnee ci ñàkk googee, loo mën ci wane ko di nga ko def, loo mën ci wane ko di nga ko def. Sëñ Musaa Ka waxoon na ko bu yàgg-yàgg ci wasiritu niswan, wax ne dootuñu màggal kenn lut boroom dërëm, dootuñu màggal kenn lut boroom dërëm, dootuñu jiital kenn lut boroom dërëm, ak bokk wëy na lépp wëy na ngir dërëm. Dootuñu dëggal waxi kenn kenn lu dul boroomi junni, déglul jenn. Ku ami junni judduwaat di buur fëri, ku ko amul ñu ber la loo gore gore. Ku ami junni foo nobaan ñu may la, sa sikki jeex na, ku amul ñu moy la. Loo wax ñu weddi, loo defar ñu yàq, loo jaamu jaamu Yàlla rus ne seq. Moo tax ba Ibra Jóob Masar fa Jurbel waxoon na ay bayit ma dollee dëggal: zamanuna haza zamanu dirhami, man lam yanal fa innahu lam yukrami. Nee na suñ jamono ji mooy jamonoy dërëm, ku ko amul rek kenn du la jox teraanga. Man lam yanal fa innahu lam yukrami. Mu ne xaalis ganimatun moo gën lu dul dërëm, moo gën lu dul wurus. Naa iluha giste ko ci mbooloo mu rus. Man naa laha ku nekk daal lay bokkoo. Wanta sa rasmuhu du dem ba tàggoo. Man naa laha ndaw su ko soob mu jël ko, insha rabbi ku goreet la jël ko. Man naa laha soo ko joxee borom Ndar, daraja joo ko laaj mu jox la lu Ndar. Man naa laha soo ko joxee waa bureau ba, koo mën a léew tool ñu yoreel la bëre ba. Man naa laha soo ko joxee avocat, soo yebbu rey nit sax amul kile ka. Man naa laha soo ko joxee waa Màkka, yardoo bi laa suxteen kasaa waa Mbàkki. Ba mu waxee lii sëñ Fall ne ko ak waa Kàkka, nga xam ne li muy wane rek mooy Alal moom ñi ko amut daa am fu ñu leen teg. Moo tax ku ko am rek di nga wane ne am naa ko. Wane gi ne am naa ko nag moo waral léeg-léeg nga cee def loo xam ne kenn defaloo wula ko. Mbokk yi yëpp nag bu ñu ko dajalee dañuy daal di jëw nag ci yi zahiratul israaf wa tabzir. Léegi wane ne yàq gi mi ngi am bu baax a baax a baax a baax ci sunu xew yi. Ginnaaw bi ñu ñëwee ci sabab yi, ñëw ci yi nga xam ne wane na ne suñ Borom tabaaraka wa taala tere na ko, dañuy ñëw ci yi nga xam ne yàq na ko ci société bi. Bokk na ca yooyee mooy fexe na ba bokk yu bari nawloontuñ léeg-léeg, nawloonte li ñuy waxe nawloonte léegi yàq gi jële na ko fi daanaka. Lan moo waral loola? Mooy di nga bokk ci ak bokk, Yàlla mayu la alal, foo bëgg soxna ñu dàq la. Ndax lan? Yaakaaruñ benn yoon yebbi boo xam ne dina bàyyi ko ci say wajur jëm ci moom, wala teraanga joo xam ne dina bàyyi ko ci yow jëm ci ki ngay bëgg. Buñ demee ba alal nag ñu teg ko ci ab sëy, ni mu barkeele ak ni mu amee solo, nga xam ne li ëpp solo ci àdduna ci la bokk, lépp ñu teg ko ci alal. Yow mi nga xam ne yaay bëgg soxna, dañuy xool loo am. Yow mi nga xam ne ki nga xam ne moom ngay bëgg, sa wajur day xool lu mu am ngir lan yow la ngay may xale bu jigéen bi ak sa wajur lan lay yebb sil ki nga xam ne moom mooy ndey sa ndey yow xale bu góor bi. Loolu bu ñu demee ba tollu foofu, boobaa war nañoo seetal la ñuy def bu baax a baax a baax. Bokk nañ ci itam yi nga xam ne feeñ na ci wàllu woowu, mooy xale yu baree bari ñu ngi bëgg soxna te mënuñu koo am léegi. Célibataire gu bari gi li ko waral mooy teg-teg yu metti yi ñuy teg mbokk yi rek. Koo xam ne boo duggee ci kër, li ñuy njëkk a laaj mooy lu muy liggéey. Lu muy liggéey la ñuy njëkk a laaj. Duñ laaj ndax jànkatu alxuraan la, duñ laaj lan mooy jikkoom. Yonent bi waxoon alayhi salaatu wassalaam: "Iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu." Waaye la ñuy xool mooy lan nga am. Boo tàmbalee rek ñu tàmbali la rëddal. Damay wax ne bu njëkk nit daana bëgg soxna, ñu ne ko da ngay global nangam joxe ñu may la soxna, joxeel 500 000 ñu may la soxna si, jox la nga dem. Léegi loolu xewi na mbokk yi. Li ñuy def mooy dañ lay laaj li ñuy tuddee takku jàkka. Takku jàkka da ngay joxe 1 million boo xam ne li ko waral mooy bis ba ñuy takk rek ca lay yem. Mooy lan? Ci la ñuy jënd ya nga xam ne moom la ñuy def yóbbu ca jàkka ja, ci la ndaw si xotti ay yéreem, ci lay luye baas boo xam ne moom lay décorer, ci lay xot, ci lay photowu, ci lay wut ay hôtesse, nangam ak nangam. 1 million daal cee dem. Teew booba céetala goo jotagoo ci soxna si, yu baree baree bari yu des yu baree bari nga ñàkk fa 1 million daanaka. Mbokk yi, xoolal ci koo xam ne commerçant bi doog a jóg, xale bu ndaw di doog a jóg takk soxna, commencé ca ñàkk loolee. Yàlla dogal mu am un an, soxna si am doom, mu ñàkkaat ca loro loolee ca ngénte la. Kooka nan lay def? Day mel ni kooka fa lay jaare ab liggéeyam yàqu. Kon bari waale lu ñu fiy dégg ci ay catastrophe yoo xam ne wàllu économie la jëm, loolu moo koy waral. Ñi may nettali koo xam ne ku doon liggéey la, ba Yàlla dogalee mu céetal ngénte, maanaam ci la jógee dugg ci gaal yi ba des ca ci géej gi. Ndax lan? Ab liggéeyam dafa yàqu, amatu dara lum liggéeyee, mu mujj obligé dugg ci gaal yi, Yàlla dogal mu faatu ca. Nga xam ne kon la ko yóbbee loolee bokk na ci yàq gi, sabab yi nga xam ne yàq da koy waral. Bokk na ci yooyu itam, mbokki soxna yi nga xam ne ñoom daa am baat buñ tàmm muy munta ñàkk. Munta ñàkk moom, góor gu alko moo la alak. Te li ci doy waar mooy fan yi jàll maa ngi am mbokk ma ci waxtaanal, mu ne ma jotaay la woon sax, am ko wax ne man di yii nuy def du ma ko def. Am ku ne ko ñàkk koo def day lam lay jural, def ko moo ko gën, ndax say kilifa ñoo la ciy force. Daa dem ba mujj doon loo xam ne lu chronique ci askan wi la, loo xam ne nit sax suñu koo bañ a def. Tey boo doon takk soxna, du ma ci def nangam ak nangam ak nangam, say kilifa ñoo lay mujj obligé force la nga def ko, ndax dañ lay wax ne lan suñuy mbokk lañ, teraangay àdduna bët nangam ak nangam. Kon bu ñëpp dee def noonu, li ñuy xalaat mooy kañ la fi lii di jóge, kañ la fi jóge. Kon bokk na ci yi mat a bàyyi xel. Jëmmi céetal itam, gis ngeen Yonent bi alayhi salaatu salaam ku fonk ko fonkoon la, daana wax ne nañ ciy tëgg am dënn ngir wane ne takk nañ diggante diw ak diw, daganal nañ seen diggante. Waaye gis ngeen li ci xew léegi moom itam, li ci xew léegi gis ngeen ko, mooy dépasse yu baree baree bari moo ci aju, dépasse yu baree bari. Wenn xew woo xam ne jigéen jëg soxna sax dana sol lu mat 10 sol ci bis bi, 10 sol, sol bu nekk bu matoon rek 100 000 francs rek day mat 1 million. Mbokk yi, xool leen loolu. Te léeg-léeg sol yu baree bari nit ñi dañ ko gis sax far di solu di summeeku, di solu di summeeku ba minuit. Baas boo xam ne la nga koy luyee dina mat daanaka 500 000. Dress yi nga xam ne ñuy def itam, daanaka boo xoolee traiteur yi ngay luyee di leen indi ak la ngay dressé ay millions lay doon.
Mbokk yi, xool leen loolu. Bokkut ak yeneen ak yeneen ne ci am ci biir, nga xam ne lépp boo ko xoolee, boo céetale ba noppi, boobu buñ la xoolee ay birig ngay wàññi, ay millions ngay wàññi yu bari, ne moom laa def ci céet gi, te defagoo dara lu dul céetal rek nga def. Te dund baa ngi fi seen diggante yéen ñaar, nga war koo yor ak yu baree bari yoo xam ne ma ngi ci yu war yu mat a bàyyi xel. Bokk na ci itam, buñ jógee ci wàllu woowu, dañuy ñëw ci wàllu ngénte. Wàllu ngénte, ku ne xam na ne moom itam sunna la, sunna su am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko, nee woon na nit ki dañ koo tayle ci gàttu tuddam. Kon nañ ko reyal ab gàtt bisub juróom ñaareem. Kullu gulaamin rahinatun bi haqiqatihi tusbahu anhu yowma saabihi wa yuxlaqu wa yusamma. Waaye moom itam, wax dëgg Yàlla, yóbbu nañ ko foo xam ne kawe na lool, yóbbu nañ ko fu kawe lool. Da ngay gis lu xoromu di ci am sax, koo xam ne day amum tudd, Sëñ Basiiru daal di reyum xaram, tudd doom ja, ne aj naa ngénte la. Waaw, rey na xar mi, li yox ngénte def na ko, ndax rey na xar mi, tudd na doom ji, ne aj naa ngénte li léegi. Kon lëm bëgg a def moom lañ ko war a laaj moom lu mu doon, moom lu mu doon, ngir léegi gën a mën a jekku, gën a mën a jekku wàllu yàq goog yi. Loolu itam, mbokk yi, lu jot a bàyyi xel la. Gis nañu itam ci wàllu mbokk yi ne dimbale nit mu xew moo leen gënal dimbale nit mu faju. Fi ne nit mën naa wopp ci ab famille ba xëy génn àdduna, duñ ko faale, wala ko fa dem aw junni ko ko jox wala aw 200. Nga gis bu amee xew, ay rakkam laaj seeni natt, waajuram laaj ay nattam, ay rakk yu góoram yu jigéenam, ku ci nekk buub la nga am ñëw jox ko ngir mu xew. Waaye néew na nga gis ku feebar nga gis ñu def loolu. Loolu itam, mbokk yi, lu jër bàyyi xel la. Dimbale nit mu faju, jàpp naa ne moo gën fuuf jàppale nit mu xew. Waaye jàppale nit mu xew moo leen gën a yomb ngir dimbale nit mu faju, mbokk yi. Moom itam gis ngeen la ca xew lépp ca biir. Jamono ji ñu toll nag ca la rawee. Jamono ji ñu toll ci la rawee bi nga xamee ne léegi photographie gi yëpp xew na. Léegi ku am ngénte léegi, bu njëkk da nga daan woo rek sëñ bi, waaye quelques nit ñëw tudd doom ji, nga jox aw tur, daal di rey sam xar, def nangam ak nangam. Léegi nag la ñuy def ci céet ga lu ko raw la ñuy def ci ngénte li. Xeetu baas yaag, xeetu décoration yaag, la ñuy xeetu laax yaag, nag yaa ngi koy rey ak xar yu bari yaag, ak ya nga xam ne nag mooy yi nga xam ne moom la ci jigéen yi tegtal yu yëpp. Seen mustalahaat yi nga xam ne nag moom lañ amal seen bopp, nga xam ne ñoom ay baat la yoo xam ne jigéen ñi ñoo ko créé. Baat bu ci nekk rek maanaam génne xaalis lay laaj. Bokk na ca baat yooyee li ñuy tuddee can. Can moom xam nañ ko ci diine. Wareefu jàkka, li ñuy tuddee waajtaay. Waajtaay mooy tey bu ñu lay may rek dañ naan jox ko lu mu waaje, jox ko lu mu waaje. Li ñuy tuddee maanaam premier cadeau. Premier cadeau, gis nga fi ñu ko yóbbu moom léegi itam. Da ngay dégg ñu maye as ndaw, ñu ne may nañ ko 30 millions. Ñii ne may nañ ko, ñi ci gën a tuuti ñu ne may nañ ko 1 million ak téléphone. Daanaka loolu may nañ ko 1 million. Nga xam ne fi ne saa yoo déggee ñu ne diw may nañ ko diw, la ngay njëkk a laaj mooy luñ ko may, ñaata lañ ko may, ñaata lañ ko may. Fi ne loolu dama bokk na ci li gën a doy waar, ñaata lañ ko may. Te wolof fi daan nañ wax ne may gu njëkk, may gu dëkk moo gën may gu njëkk. Sëñ Fallou Mbàkke bi muy tere xew yi waxoon na ne bokk na ci ndax mu tere ko mooy nit boo ci defee yenn alal yi mën nga koo jàppe ab jaam, ndax bu ëllëgee lu mu la def lu néew néew sa xol laaj ci ne kii li ma daj ci moom mu may def lii, loola mën naa daal di yàq diggante, wala sax nag mu andi lan, mu andi fayonte alal ci diggante bi. Tak ak ndaw seen diggante am jafe-jafe, nga na ma fay li ma defoon ci moom, ngir lan? Da nga defoon ci moom daa bari ba mënoo koo muñ. Bu fekkoon ne da ngaa ñu may la ko ngir Yàlla, bu ëllëgee ba jafe-jafe amee, yaakaar naa benn jafe-jafe du am. Waaye gis ngeen moom itam premier cadeau boobu muy wax, li ñuy tudde bëyu baay, li ñuy tudde ngegenaay, li ñuy tudde ndayele, mayele, mayug jaam, yeeli maam, maanaam lekku baay, lekku bàjjen, raxasu, ndawtal, yab, njukkal, yu jël njël, yëpp fi ne ay baat la yoo xam ne ay mustalahaat yoo xam ne jigéen ñoo ko créé. Te fi ne yëpp ci ne fi ne fu ñu ko tudd xaalis day génn, pour génn xaalis rek moo ko waral. Yooyu yëpp nag day wane rek ne tabaarakallaahu yëf yi xaw naa doy waar. Buñ jógee ci ñaari xew yooyu muy ceet ak ngénte, am na ñuy tudde dëj. Dëj itam, mbokk yi, mi ngi def lu doy waar ci penc mi. Yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ba Jaafar gaañoo ne: "Isna'u li ali Jaafara taaman fa innahu qad ataahum amrun sughluhum." Togg leen ay ñam yóbbu waa kër Jaafar, ndax tey tëluñoo togg. Suñ mag ñi nag dañ koo tawiloon ci ne comme Yàlla dogal na kii moom, Yàlla dogal na faatule na, mi ngi jéem a togg, nañ ko jàppale, mooy nañ ko jaxal, nañ ko jaal, ku ñëw nu am lu mu ko jox ngir mu am Mu am lu mu gan mu ñi koy ñëwal, mu mën leen di toggal, di leen jox. Lu amoon solo la. Waaye gis ngeen moom itam niñ ci dugal. Nee naa barki dem mu day gis koo xam ne day faatoo bitim réew, ñu teel koo yëgle, mu am 15 fan pour mu ñëw. Mbokkam yëpp dagg ñëw ca kër ga, bis bu set ñuy rey di togg ba keroog néew bi di ñëw. Xool leen budget bu toll noonu, loolu ni mu dee waar. Moo tax gis naa fa nii suñ koñ góor gu ci def lu xoromu, doomam daa wàccub liggéey, mu nëbb ko, nëbb na ko bañ ne ginnaaw suba lay ñëw, mu doog ko wax. Nga xam ne waaw, nëbb na ko bañ ne ginnaaw suba lay ñëw, mu doog a yëg leen doom ji faatu na. Ndax bu ko teeloon a wax rek, doomam yi, maanaam mbokkam yi ni ci réew mépp dañuy dagg ñëw këram, mu tàmbali di dépassé, di dépassé ba keroog néew bi di ñëw. Loolu mbokk yi jar naa bàyyi xel lool. Moom itam gis nañ tam koo xam ne day faatule ba noppi ne dama koy def saraxu benn fan wala ñetti fan. Ngir lan? Xañ na bañ yàq ga am ca, waaye buñ saraxalee ba noppi, li feek bis bu del si bay ñëw, mbokk yi dañ fay toog. Loolu tam lu jar seetaat la nag, wax dëgg Yàlla. Yow yaa ngi dëkk Ndakaar wala Louga wala Thiès wala fenn, yow sa mbokk faatu, nga ñëw ci dëj bi, ñu saraxal ba noppi nga toog fa, bokk yëpp toog, ñuy bis bu set ñuy taal mbana wala ñaari mbana ba keroog bis bi di delsi. Loolu tam bokk na ci xeetu yàq yi nga xam ne mi ngi am ci yëf yi. Dëju kilifa yi moom dama ko jëllale. Léegi gis ñu ciy dépassé ci alal, ci ay xeetu nag ak yu mel noonu. Wax dëgg Yàlla, moom itam doy na waar lool. Yooyu yëpp nag moo tax nga gis tam ñi mënul seen boor, léeg-léeg ko saraxal ba noppi ay bor topp ko ca. Man gis naa koo xam ne keroog bi ñu ko saraxal ba noppi, daayira bi mu bokkoon ñoo doon cotiser di fay bor yi. Daayira bi mu bokkoon ñoo doon cotiser ngir fay bori sarax si. Bu demee ba tollu foofu nag, moom itam jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ko defee ñu xool rek naka la ñuy def ba génn ci yooyu, waaye lu doyoo doy war la. Te yooyu itam gis ngeen ne puukare mi ngi ci am bu baax a baax a baax. Buñ demee ba sarax yii, suñ mbokk ñu baax ñi nga xam ne dañ yor seen téléphone yi di fa nekk, ku ñëw ñu ne sëñ diw jaale si na, sëñ diw jaale si na, sëñ diw ñëw na, ñu am ñu ñuy settee ak ñu dul settee, di xool ñuy jaale si ak ñu dul jaale si ak yi mel noonu. Wax dëgg Yàlla, boobaa itam nag day mel ni la ko taxoon a jóg dëgg, ñaanal néew ba ak yooyu yëpp, daanaka amatu ca. Li nga xam ne dañ koy waros jàll nag mooy wàllu màggal. Wàllu màggal yi moom itam am na jafe-jafe moom itam. Li ci jiitu te ñëpp xam nañ ko mooy bari gum bari, te loolu moom ñun ñëpp ñoo xam ne lu baree bari la, wax dëgg Yàlla. Doonte lu am solo la nag, xew yëpp bu ci ne buñ ci yemoon fañ ci yem rek, lu am solo lay doon. Ndax màggal, ku ne xam day dajale ay bokk, ku ne xam na ne lañ fay def ci ay wàllu waxtaan ci wàllu diine ak roy ki nga xam ne moom la ñuy màggalal, fàttali ko ay jikkoom ak ay jaar-jaaram, bokk ya fay daje ak saafonte ba ak benn yi fay def ngir jëmmi Yàlla ak yu mel noonu, yooyu yëpp am na solo lool. Waaye moom itam nag dem nañ ba weesale ko foo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, moo nafa bañ àgg. Ndax gis nga li ciy xew léegi, gis nga puukarante bi ciy xew léegi, ku ci nekk jàpp ne bu ma xewlee maay dàqale, maay dàqa wàqa def sama morom. Bu ko defee ñi néew doole sax dañuy jéem a dab ñi néewu doole. Bu ko defee dina leen indil jafe-jafe bu rëy rëy. Léegi ngees ko màggal ba noppi, wax dëgg Yàlla, am jafe-jafe bu rëy ci ay bor yu ko topp, te la wërlu ko lu dul roy ku mu yëmalut ak maas rek. Ndax lii ñu gis ci baas yii ñu gis léegi, ay baas yi 1 million, 2 millions jëm kaw, DRS yi ñu gis léegi ci traiteur yoo xam ne bala nga ko jëlee kenn fay ko 2 millions, ak ya ca xew yu baree bari yi ci ñëw. Wax dëgg Yàlla, loolu lépp nag doon toon ca sonn màggal, waaye li mu doon mooy jàng alxuraan la, jàng xasida ak bernde, dajeeg bokk yi ak yu mel noonu moo ko waraloon. Kon nag yooyu itam moom itam lu war a bàyyi xel la. Wuuteeg nag bokk nag yi nga xam ne gis nañ ne moom yi ci bokkul lu ñu ci dugal moom mooy gis ngeen màggal gu mag geeg xew-xew yu mag yooyu, soxna yi nga xam ne da ngay gis, wax dëgg Yàlla, ñu dem ba jël dimension màggal gi ak communication màggal geeg yu baax yi ñu koy def yépp, yàq ko ci loo xam ne caaxaan yu kenn xamul lu mu doon la. Jël lu mat 50 millions ci or takk ko, dédése base boo xam ne kenn woo nit àdduna yépp, caméraman yi ne ci Sénégal yépp nga daje, site yu mag yépp nga dajale leen fa, ñëpp di coow naan màggalug soxna diw ga, màggalug diw soxla yax, ndax kooku du soxna, màggalug diw ga, màggalug diw ga. Gis nañ ko ci màggal gii jàll, màggalug daaw, màggalug ren yi, ku ci ne gis nañ ko ci ñoo xam ne dañuy jógee Dakar ñëw ci fii ci Touba, am fi kër ba noppi, bu màggal ñëwee ñu def fi lu ne weng loo xam ne lam bu ñu jógee daame dañuy dem ba dañuy askanale màggal gi loolee, jàpp ne màggal gi ak yàq la wala puukare la wala nangam ak nangam, fekk minorité bu néew ñoo koy def. Muy ñëpp xam nañ li ma wax, seetlu nañ ko ci màggal yi jàll. Loolu lépp nag jàpp naa ne lu ñu war a waxtaane wala lu ñu war a xool la moom ci wàll woowu. Bu ko defee nag, xam naa les ci waxtu yi lee mu jaax mooy di ñëw ci li ñuy tuddee Xulul yi mooy liñ jàpp ne xañ na bu ñu ko defee yooyu mën na fay jóge, muy solution yi. La ci jiitu rek mooy delluwaat ci njàngaleem suñu Borom tabaaraka wa taala ak njàngaleem Yonent bi alayhi salaatu salaam ak njàngaleem sëriñ bi. Ñoom de yaakaar naa képp koo xam ne dellu nga ci njàngaleem sëriñ bi te mooy moo ëpp njàngale yooyu mu leen ëmb, mooy suñu Borom daa wax ne àdduna ji ñu nekk moom yii rek moo fi nekk: innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad. Yii rek moo fi nekk, foo muñ organisé ak foo muñ organisé wul rek, ak itam ku nekk di gën a taaru sa moroom, di dàq defar sa bopp, di dàq puuk réew, di puuk réewoo alal ju bari, ëppalante alal ak ëppale ak njaboot. Yéeg moo fi nekk. Te yooyu nag mbokk yi, buñ ko topput fii donc li ñuy jëme alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir, di fi nekk di puukarante, di ëppalante ba xëy dem ci bàmmeel yi rek. Te loolu foofa loolu du ñu fa jariñ dara. Bu ko defee Cheikhuna Ahmad al Xadim am na leetar bu mu bindoon borom Daarul Muxti, di ci wax ak moom ci wàllu can yi nga xam ne moom la digal waa këram. Fii yaakaar naa bu ñu settantalee leetar bii dinañ xam ne sëñ bi moom yàqut yàqut yàquluwut yàqut yàquluwut. Daa wax ne: faalamu inni nahaytu kulla man taallaqa biya ay yuhtiya imraatan sadaqan zaidan ala miatay dirhamin. Ginnaaw bi mu nuyoo borom daaru, dane ko na nga xamal mbooloo mi ne leen tere naa képp ko aju ci man mu jox jigéen can gu ëpp 200 dërëm, 200 dërëm ca jamono yooyee. Fi xaqi zawjil ghani, ku am alal lu mu am, bu amee ba am ba am ba am, bu mu dépassé jigéen lu ëpp 200. Bu amee ba am, bu mu dépassé jigéen lu ëpp 200. Wa ala miati wa xamsiina fi xaqi zawji gayril ghani, bu dee ko amut 250 doy na ci moom. Bu dee ko amut 250 doy na. Daa di koy wax ne fa man araada al barakata wal manfaata fal yaqif ala hazayni al adadayni. Ku bëgg barke ci sab sëy, bëgg ci njariñ, bul weesu ñaar lim yooyu. Benn amoo nga joxe 150, wala nga am joxe 200. Loolu sëñ ba daa ni wax ne fa kullu man jaawazahuma fa sa yaalamu man faala ma shaa laqiya ma saa. Képp koo xam ne weesu na ñaari lim yi, na xam ne ku def lu ko neex dajeg lu ko naqari. Buñ gisee cas de divorce yi, maanaam tas si yu tas yu bari yii, li ko waral bokk na ci lii mbindum sëñ bii la ma waxoon ne ku def lu ko neex dajeeg lu ko naqari. Ku weesu ñaari lim yi na yëg ne ku def lu ko neex dajeeg lu ko naqari. Yëmu ca sax, waaye daa dànkaafu gore yi, gore yi da leen dànkaafu ne leen: ama al azhar fala yumsiku al mar'ata an zawjiha li adami tamaami sadaqiha. Benn goro bu mu téye doomam ngir ne ak canam daa matut. Ba doon joxe can gi war a joxe 200, am 100 joxe, sëñ bi nee na nañ la jox sa soxna nga dem di mottali sa can ba keroog muy mat. Waaye nee na bu ñu téyee ndaw si mu ko lu dul ne can gi daa matut. Léegi nag waxuma la téyee ndaw si waaye ngir can gu matut, waaye yañ lay laaj la mooy tax ñu téye ko, mooy premier cadeau joxe goo ko fi, kon doo ko fi jëlee. Am naa sama nijaay ju daan wax ne ñetti balaa yi bu tàbbiwut cib sëy balaa du ca tàbbi. Muy bala ñu laa may nga joxe nangam, bala ñu la ko jébbal nga joxe nangam, balaa sëy si nga joxe nangam. Neen ñetti balaa yi bu ñu fexee ba mu duggut cib sëy, nee na sëy ba balaa du ca dugg mukk. Sëñ bi wax ne aw yastaritu alayhi fiddatan faqat, wala boog goro yi ne ko xaalis rek ngay joxe. Bu njëkk nit da daan bëgg soxna, ñu xayma aw fas, mu ne fas wi kat war naa jar 200, ñu ne kon nañ ko dugal ci can gi daal koy may jox soxnaam mu dem. Wala boog ñu ne am na pàkk sàngam, pàkk bi ñu xayma ko xam ne mën naa jar nangam, ñu dugal ko ci can gi jox ko soxnaam mu dem. Sëñ bi nag ne kon bu ñu sartal nit ki ne ko faaw alal rek ngay joxe, faaw xaalis ngay joxe, bu amee jur na ko joxe, bu amee suuf na ko joxe, lu mu amee mën na ko joxe, bu ko defee ñu jox ko soxnaam. Moo tax mu wax ne ay yuhtiyaha xayru fiddatin aw urudin ka dabatin wa masiyatin wa raqiqin. Daane la walakin laa yuqawimuha azawju wal ashar. Bu fekkee dañoo war a calculer li muy joxe, bu ko borom kër bi def, bu ko goro yi def, nañu wut ay jaambur ñu maandu, ñu def ko, ñu xayma ko, xam ne lii kat war naa mën a jar nangam, ñu ne nañ ko dugal ci can gi. Ba ca des mooy wàllu màggal yi. Sëñ Fallou Mbàkke bi muy woote màggalu Tuubaa gi dajaa defoon ab xitaab bu am solo. Daa waxoon ne sëñ bi day faqad amara zalika al yawm, faqad amara tasrihan la talwihan bi taxdimi zalika al yawm al azim. Sëñ bi moo ñu digal bis bi, digal gu leer nañ ñi. Daa ne ana ala wajhi tajdiidi wa tawkiid, man maa leen fa zalika amartukum ana Ala wajhi tajdiidi wa tawkiidi fi Tuba al Mahrus. Moo tax man ma digal leen ko ci anamuk feddli ak anamuk yeesal, ñu def ko ci dëkk bu sell bi. Ngir lan? Li taadimi zalika al yawm al azim taxarriyan li maradihi, maanaam màggal bisam bi ngir nattale wala sàkku ngërëmam. Fii tatmimi ma binaa ma assasahu insha Allah, ak mottalil ko li nga xam ne tàmbali woon na ko, muy sant Yàlla gi mu doon woote. Raajiyan lakum saadata daarin, ngir yaakaar ci nag texeg àdduna ak texeg alaxira. Waaye ne bi sharti an laa yakuna fihi munkarun wala lahwun wala lahibun. Sartum nag yi bañ cee am munkar, mooy lu dul noona. Li ma sëñ Basiir doon wax démb mooy yi ñu ci gis rek tam naqari murid yëpp te muñu ci dara. Yi nga gis nga xam ne ñi fi jooxu ñoo koy def ci màggal gi, bu jàllee ñu naan màggalu Tuubaa nangam xew na fa, fekk sëñ Basiir Abdul Xaadir def na fi discours bu am solo te kenn du ko bàyyi xel. Ña ngay bàyyi xel ndaw soo xam ne ma ngi ca këram def fa loo xam ne nii ñëpp dañuy jàpp ne loola mooy màggal gi, ba ñu bari di ci commentaire ay fan, te màggal gi yu baree bari génn ci yoo xam ne kenn du ko bàyyi xel. Moo tax sëñ bi waxoon ne bi sarti an laa yakuna fii munkarun wala lahwun wala laib. Bu ci munkar am muy lu juunu, bu ci lahwu am muy am fo, bu ci laay bu am. Daane bal azimuhu bi tilawati alquran, di ngeen ko màggal ci jàng alquran, wa zikrillahi taala, ak tudd Yàlla, bi anwaayihi, ci mboolem ay xeetam, wa qiraatul qasaid, jàng qasaid, wa itaamu taami lil yataama wal masakin, ak def ay bernde njëg Yàlla ko ñi nga xam ne ñooy yet ma miskin yi ak jirim yi ak way néew ji doole yi ak gan ñi. Bu ko defee wasilatu rahami, ak jokk bokk gi, wa ziyaaratu saalihiina, ak siyaare gaa yu baax yi, wa maa jara majraha. Nga xam ne moom définiral nañu naka la ñuy màggale. Kon boo xoolee bu dee problème xewee, sëñ bi leetar bi ma jàng léegi, sëñ bi wax ko ci wàllu can yi, wane na ne moom tere na lépp lu yàq, ba wutal ñu aw yoon woo xam ne nii la ñu war a def bu ñu bëggee barke ci suñu sëy, bëgg barke ci suñu njaboot. Waaye bu dee wàllu màggal yi itam, gis nañ ne ki ko woote woon ci Touba am na nu ko définir woon ba jàpp ne nii la ñu war a màggalee. Kon mbokk yi, fi ñuy daaneel rek mooy ñun ñëpp xam nañ ne lii ma doon waxtaane problème bu sérieux la, problème bu sérieux la ci société bi bu ñëpp xam. Koo laaj ci ñun dina la xam ne lu am la, lu ñu mën a làmb daj ko la, lu ñu mën a xool gis ko la, lu ñuy déglu di ko dégg la. Xam ne itam lu fi war a jóge la, lu fi war a jóge la. Léegi nag lan moo tax ba mënuñu ko fee jële? Loolu ku ne moom la war a laaj boppam. Ndax dañuy xaar état bi mu jële ko fi? Ndax dañuy xaar kilifa yi diine ñu wax ngir ñu jële ko fi? Ndax dañuy xaar ki kër borom kër gu nekk fexe ba mu bañ a am këram? Ku ci ne am nga ci wàll. État am na ci wàll, ñii topp di leen déglu, ñuy digal ñuy def, ñuy tere ñu bàyyi, am nañ ci wàll. Ku ne sa kër am nga fa wàll, ku ne sa kër am nga ci wàll. Bu ko ne ci ñooñu dajee ngir fexe ba lii mën fee jóge, boobaa mën na fee jóge. Te bu fi jógee nag, problème bu rëy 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 dina réglé wu. Ndax suñ mbokki soxna yii, li ñuy daj ci wàllu liggéey, boo génnee ci dëkk bi 5 heures de matin, 4 heures de matin, da ngay dajee ñoom yor seen paan yi jëm domine ba, ñi jëm yeneen marché, ñu dem di jaay, fa la ñuy yendu ba ngoon. Ay natt dong la ñuy bokk. Natt yi leen dong lañ koy doyee mooy sa doom am doom, nga dajale lépp la nga am lépp, laat say ndawtal, laat say natt, mu doon ay millions, nga dem yàqate ko ci benn bis mu jeex, nga tàmbaliwaat à zéro. Lu mbokk yi, loolu yar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yeneen xew yëpp yi dem lu ci ne noonu lay demee rek. Ku tàmbalee liggéey, sëb liggéey dëgëragut, nga daal di dem la nga dajale woon lépp nga jël def ko ci wenn xew, tàmbaliwaat à zéro. Moom itam loolu itam ku ne xam ne ne metti na ci xale. Ñaar ñooñu moo wax ñu gën a néew doole, muy jigéen ñi ak xale yi, te gën cee loroo, war naa tax ñu jéem a xool naka lañ koy bàyyee. Kon ñu ngi ñaan suñu moom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfeex, te itam xàllal ñu yoon woo xam ne dinañ mën a génn ci lii. Waaye buñ ci génnee dina doon lu am solo. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggaluwaat bu baax nag ci waxtaan wi. Lépp lu ciy njuum te ñu jéggal ñu ko, lépp lu ci jub suñu borom tabaaraka wa taala moom la soob. Jéggaluwaat kilifa yu baax yii ñu toog ci seen wet di yëkkati ay kàddu ci seen kanam. Loolu moom day ndigal, waaye kon duñ ko ñemee. Laa taf'alu shay'an bi xayri isni, fal isnu shartun fi qabuli sa'ni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.